Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi baaxoo di seetaan Xew gi TV, ñu ngi leen di nuyu, di jiital nag ci nuyoo bi xalifatul am fi tarixatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sama borom guddal fanam te wéral ay cëram, te mottali naal yi mu naal bi jaay Cheikh Ahmadou Bamba, te ñu fekk lépp te ànd ko ak moom. Waaye di siyaar tamit njabootuk Serigne Touba Serigne Fadilu Mbacke gi yëpp, di ci jiital nag Serigne Abo mi nga xam ne moom moo toog toogaayu Serigne Fallou. Waaye di nuyu bu baax a baax tamit ci borom pàkk bu sell bi ñu nekk, muy Serigne Serif ibnu Serigne Mouhamadou Fadal Mbacke ibnu Khadim Rasoul. Tey nag mbokk yi di bésub Kazu Rajab, ñu ciy fàttaliku dund ak liggéeyu Serigne Fadilu Mbacke. Ñu nekk fii nag ci waañ bi nga xamante ne mooy waañu waa fédération Ahbabi. Ñu ànd ak jëwriñ yi nga xamante ne nag ñoom ñoo jiite li nga xamante moom moo di liggéey bi. Ñu fas yéene séq ak ñoom laaj naka la ñu organiser woo ba boole daayira yooyu yëpp, daal di organiser li nga xam te moom mooy waañ bi, te mu ànd ak ndigal li nga xam te moo di ndigalu sëñ Chérif Mbacké. Niñ ko waxee woon rek, ñu ngi ni jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom moo jiite waañ bi, muy turam di wuyoo ci Ibrahima Gueye. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi ak mbokk yi lay seetaan ci Xew gi TV.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Nu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom la sama borom dogal ñu nekk ci. Di ñaan lépp loo xam ne luñ fi xidma la, mu néew mu bari, sama borom nangu ko, fulal nu ko te laaxal nu ko fu yàq eggut. Ndax ki nga xam ne moom lañ koy jëfal mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal, ku ne xam ne na position bi nga xam ne moom la amee ci mboolem mbindee fi suñu borom yi, rawatina muriti Sëriñ Tuubaa yi. Tey jii ñu ñëw fii ci kër Serigne Serif Mbacke Fallilou, waa fédération Ahbabi Cheikh Mouhamadoul Fadal nekk fi. Si suñu jëmm ji xeebu ji, ñu déjee ñu ne ñu yaay jëwriñu waañ wi, muy lu diis loo xam ne sëriñ bi rek la ñuy naan ñaan mu kàttanal ñu, ndax wax dëgg Yàlla diis na, ndax li nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci bëgg ak yéene ci li nga xam ne mooy liggéey bi ak li nga xam ne moo war ci kër sëriñ bi, xañ na lot nañ ci, waaye suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko, wala Sëriñ Touba wala Sëriñ Fallou mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, wala suñu jëwriñ ju baax ji, suñu yaakaar ju baax ji, ñuy ñaan sama borom guddalu fanam lool te wérali cëram, muy Sëriñ Serif Mbacke Fallilou. Ndax wax dëgg Yàlla, yal na ko fi sama borom yàggal te wéral ko daal. Tey nag ñi am mbégte bu baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci waañ wi seet si waa fédération bi. Ñu yëkkati kàddu gi ci jëwriñi waañ wi, waaye ñu am mbégte ci mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu séqal fédération bi, suñu mbokk yi nga xamante nii bu ñu nee bu ñu ci tuddee daayira Ahbab bi bu Dakar, ci jëwriñ ji nga xamante ni moo topp ci donga bu xeebu bii di wax, muy Serigne Babacar Guèye mi taxaw, nga xam ne moom moo topp ci man fii ci waañ wi, nga xam ne daanaka li ëpp solo ci waañ wi lépp moom la, lépp moo koy jëf. Kon dafay mel ni mooy jëwriñ ji, xaj na daa baax rek, waaye moom mooy jëwriñ ji. Ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo jógee Gandiaye, suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Kaolack, suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Kër Mbay Fall, suñu mbokk yi nga xamante ne nii mboolem foo xamante ne nii daal ab daayira jóge na fa rek, ba ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Kajoor, Kër Mañaaw, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Ñoom ñëpp nag wax dëgg ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Leneen li nga xam ne moo ci aju ci ay kaddu di doon loo xam ne lu jëm ci waañ wi la, sama jëwriñ ji moom moo laa koy bàyyee. Waaye
ndax mën nañoo xam fédération bi ñaata daayira la lëkkale?
Waaw, fédération bi dafa lëkkale mbooleem daayira soppey Serigne Fallou yoo xam ne dañoo aju ci Serigne Serif. Daanaka comme li nga doon wax léegi, mën nañ ko, buñ ko toppee nii mën naa dem ba extérieur, ndax sori na, sori na. Daanaka mun nañ ne bëri na daal, bëri na zone yu bëri, ndax am nañ ay mbokk taalibe yoo xam ne ñii ñi ngi France, ñii ñi ngi Amérique, ñii Suisse, fenn fu ci nekk am nañ fa ay mbokk taalibe yoo xamante ni wax dëgg Yàlla fu ñu toll ñu ngi bàyyi xel liggéey bi. En plus ñu ngi ciy jàppale 100% luñ man ak luñ mënut, wax dëgg Yàlla ci fànn yëpp. Buñ ci dinañ ci cité kenn koo xam ne mën nañ koo tudd, muy sëñ Babou. Sëñ Babou wax dëgg Yàlla borom pësteef la ci liggéey bi. Tey daanaka mën nañ ne ñun ñëpp mooy suñu jëwriñ, mboolem waa fédération bi ak jëwriñ Waly Ngom mi nga xam ne tamit daanaka gis nga bu waañu yaraaxee rek xaj na ak ñàkk a teewam la, waaye donga yi fi nekk rek Yàlla na leen sama borom kàttanal la, donte la rempli ko yombut, waaye ñu taxaw ci takk ndeeram rek, ñu taxaw ci takk ndeeram rek. Waaw, liñ ci bëgg a wax daal mooy am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci mboolem daayira yi fi teew. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax, gis nañ pas-pas bi ak bëgg gi ak yéene ji ak liggéey bi. Ah, li ci des mooy ñaan sama borom nangu ko rek te laaxal na ko fu yàq egut. Sëriñ Fallou mi ñu koy jëfal tamit Yàlla na ko yëg te safoo ko, te safoo ko, waaw.
Jërëjëf jëwriñ, ginnaaw bi nga waxee ci njiitu daara bi wala njiitu fédération bi, mu mel ni indi nga faram-fàcce yu ama am solo yoo xamante ne moo jëm ci wàllu fédération bi, maanaam daara yi nga xamante ne moom la fédération bi lëkkale. Alors mbokk bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la bàyyi ak mbokk yi lay seetaan ci Xew gi TV, ndax mën nañoo xam maanaam liggéey bi fii nii, xidma bi fii nii ci biir waañ bi, naka lay doxee?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Naa bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sëñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal lool mu yàgg fi, am mu yàgg fi lool te am te wér. Di ñaanal sëñ Abo Baraka, di ñaanal suñu yaakaar Serigne Chérif Mbacké mu yàgg fi lool te am wér. Waaw, maanaam xidma bi moom ci waañ bi moom gisee nga ko comme nii la, ndax waañ moom yaakaar naa ne mënta ñàkk ci benn kër. Waaye nag comme ni ko jëwriñ waxee rek, xidma bi moom soxna yi ñi ngi fee ci xoll yi, ñeneen ñi ngi fële ci raxas bi, ñii ñi ngi fii ci togg bi. Noonu lañ koy jàppee 3 fan. Buñ nee suba la màggal la ñuy ñëw, bisu màggal ak buñ màggalee ba ci suba sax, noonu lañ koy màggalee.
Mu mel ni jiite wàllum waañ ak yu ni mel dafa xaw a metti trop. Alors tey bi ñu fi dikkee, ñu mel ni ñu gis ni maanaam affaire dafa ànd ak organisation bu mat sëkk. Ndax mën nañoo xam dëgg-dëgg secret bi lan la?
Waaw, secret bi lenn rek la. Dañoo déggoo suñu biir te nangul njiit, ndax moom mii di Serigne Ibrahima Gueye moom mooy njiit li. Lépp lu ñuy def dañ koy tàggu ne ko lii la, mënuñu defee leen ko nii. Kon yaakaar naa ne bu ñuy déggoog moom ci ay kàddu rek du ñu am benn réeroo, ndax xam nga njiit moom fekkente ne dañ laa jiital ba pare bàyyi la ngay doxal sa liggéey, doo am benn jafe-jafe. Mais ñi ci waañ bi yëpp dañoo booloo doon benn, ndax ñoo bokk ki ñuy liggéeyal, bokk liñ bëgg, muy Serigne Chérif Mbacké Fallilou. Looloo waral déggoo bi am. Moo tax boo ñëwee sax mënoo xàmmee kii moo bokk Dakar, kii moo bokk Guédiawaye, kii moo bokk fii. Boo xasee ba dugg ci waañ bi, benn axbaa bi la. Fédération bi nag dañoo boole rek kii dëkk fii, mais bu ñu xasee ba ñëw Touba benn lañ ñun ñëpp. Waaw, looloo waral déggoo bi am.
Lan ngay wax mbokki taalib yi topp sa ginnaaw ànd ak yow xidma bi?
Waaw, mbokk taalibe yi topp sama ginnaaw, ñun ñëpp ñu bokk jàpp te xam ne képp kuy liggéeyal sëñ Fallou moom doo ko réccu. Ñoo bokk li ñu bëgg, bokk benn pas-pas, bokk fi liñ fiy sàkku, ñu jàpp ñun ñëpp te xam ne ki ñu koy defal jar na ko. Loolu képp la ñuy wax, di ñaan sëriñ bi nangul ñu màggal gi. Jërëjëf.
Dafa am lu am solo loo xam ne da nga ko posé question bu am solo, muy li nga xamante ne nii moom moo boole daayira yi, mu ñu koy tuddee fédération. Alxuraan dafa wax ne kullu hisbin bi ma ladayhim farihoon. Ñu bokk lu ñuy bégee lu ne, ñooy bokk ëllëg yomal xiyaam, ñooy bokk sax fu ñu nekk, ñooy bokk lépp. Te ñun dañoo bokk loo xam ne mun nañoo wax ne moo gën a pire, donte le sañuñu ko, waaye mun nañoo jàpp ne moo gën a pire, ndax benn Sëñ Tuubaa lañ bokk, bokk Sëñ Fàllu, wëlbatiku bokk Sëriñ Sërif Mbàkke Fàllilu. Kon dafay mel ni ñun liñ bokk moo gën a pire, moo gën a foor bokk deret, moo gën a foor bokk lépp. Kon boobu mooy bi nga xamante ni moom moo ci njëkk. Mais ñu koy amale ci anamin bu rafet, comme ni nga ko laajee léegi. Fédération bi li ko waral du ca génnu ne waa daayira waa Dakar wala waa Gandiaye wala waa Kaolack wala waa Touba ñoom ñoo jekk-jekk ñoo nekk ci waañ bi, wala ñii ñoo nekk ci waañ bi. Fédération Ahba bi ñoom ñoo nekk ci waañ bi. Léegi nag wàññi boo gis force mu tàmbalee ci benn. Daanaka li ñuy wax, li ma waxoon léegi rek, ki ñuy tudd naan mooy njiit moom moo ci gën a xeebu. Ah, Yàlla dogal ñu ne Ibrahima Gueye mi nekk daayira Touba moom mooy jëwriñu waañ bi, ni Serigne Babacar Gueye mi nekk daayira Dakar moom moo ci topp. Noonu lañ ko toftalee. Lépp loo xamante ne nii poste la wala fu nit war a nekk, fu nit war a taxaw ci xidma bi ak yeneen yi, am na ñu fa nekk. Loolu xam naa du ci xaj, waaye loolu doy na ci, loolu doy na ci. Beneen bi ci des, ñu gis ci ak yokk bu baax a baax a baax a baax a baax, boo xam ne dañuy gën a dagaanaat sëriñ bi loxo yi mu gën a dolli ñaan, ndax alhamdulilah noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant sëñ Touba, sant sëñ Fallou, sant sëñ Sërif, sëñ Sërif bu baax a baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ yokk gi saahiran wa baatinan ci côté yëpp. Gis nañ ko ci jëmm yi, gis ko ci xel yi, lépp gis nañ ko ci, ba ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci biir waañ wi. Ndax boo xoolee lii nga xam ne moom nga gis ñu koy toggee nii, muy ay fourneau gaz, bu njëkk daawuñu ko woon toggee. Bu njëkk matt lañ daan toggee. Dem ba jëmmi jamono affaire bi sensé, ñuy toggee këriñ. Ñu dem ba benn instant, ah, lii gën a pire ñëw, ñu nekk ci lii. Kon tawfeex la. Kon dañuy ñaan mu yokk te gën a jëm ca kanam. Beneen bi ci des, mbokki taalibe yi nekkee fi ci xidma bi, xidma bu mucc ayib boo xamante ne nii, ndax li ëpp solo mooy tabe ba tabe jeex, tabe ci sa jëmm moo ci sa daraja moo ci ëpp solo. Te mbokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu séq ak ñoom waañ wi, loolu da leen a dal, ndax li ñuy xeebu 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 dañ ñoo teg foo xamante ni te sëriñ bi rek tax. Kon lépp dañ koy jël delloowaat ko ci sëriñ bi. Waaye ñoom ñuy jëfe jëfin boo xamante ne nii, li ma waxoon léegi, li ñu boole ñu bokk ko tam gën a foor, mooy que ni koo ci gis ku ne yéen a jëm am ci moroomam, su ko jëfee rek Yàlla na ko sama borom nangu te mu kawe njorto, ndax xam nañ ne lu taw feexe la, lu ñuy jëmale kanam la, lu ñuy yokk la saayiran wa baatinan. Bañ tàmbale ba léegi moom la ñu gis, te dañuy ñaan mu gën a jëm ca kanam. Ñuy xidma xidma bu mucc ayib nag. Dégg naa sëñ Cheikh di ko laaj sàng, Xam naa dafay mel ni fii dañoo baaxoo kër Sëñ Serif, buñ sañoon lépp loo xamante ne nii maanaam xeetu ñam la woo xam ne dafay jógee, dafay tàbbi ci gémmiñ rek di jaar ci làmmiñ, buñ sañoon daf fiy am. Te li fi manqué nag bëriwul ci liñ ci jot a xam. Kon alhamdulilah, li fi manqué bëriwul ci côté yëpp nag, muy wàllum xéwal gi, wàllum naan gi, fruits yi, lépp dara du fi manqué. Wax dëgg Yàlla, te dañuy ñaan mu yokk jëm ca kanam. Ba ñu ngi sàkku sax yéen ñi nga xamante ni sama borom day dogal ngeen di dox fu ne ngeen fay dem, boo leen gisee leneen loo xamante ne nii gis ngeen ne ay murit dañ koy jëfandikoo, ngeen wax ñu ko pour ñu mën ko wuti dolli ko ci. Loolu moom ñu ngi leen koy dagaan yéen it bu baax a baax a baax. Sëñ Seex, loolu na ngeen ci bàyyi xel baax a baax a baax a baax. Fii ñu fiy xidma xidma bu mucc ayib, ndax wax dëgg Yàlla waañ wi daana faral di am, waaye bi ci njëkk bi ñu ko defaree, mbokki taalibe yi ñoom ñoo ko waxal seen bopp ni mu taaroo nii ren, c'est la première fois mu am. Kon loolu tawfeex la. Beneen bi ci des, xéwal yi nga xamante ni moo fi jot a jaar, muy démb, barki démb, tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, anam bi nga xamante ne ni tamit ci lañ koy jëfandikoo ak anam bi nga xamante ne ni ci la ñu koy toggee, wax dëgg Yàlla sell na, laab na, lépp loo xamante ne nii daal warteef la ci ñi ngi ci bu baax a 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 baax. Ndax gis nga lal nañu benn baas, bu ñu demee ba toll ci war a tibb, dinañu aménager yëpp, bale ko ba mu set. En plus dañ koy roose ba poussière du jóg, dara du jóg. Bu ñu wóoree ne poussière daa am sax, dañu koy daal di jël xéewal yi, tegaat ko, yóbbu ko fee ci biir magasin bi, defar ko noo xamante ni en plus plate boo xam ne dañ koo tibb ba koy yóbbu tamit, dañu koy tëj yóbbu ko. Bu ñu sañoon daal, lépp loo xam ne li ma waxoon léegi ci laay dellusiwaat, ndax yéen ñi nga xam ne sama borom dogal na ngeen di dem ci yenn barab yi, xaj na ngeen ëpp ñu gis-gis mbaa dégg-dégg wala xam-xam. Ñu ngi sàkku ngeen dolli ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax, te ngeen ñaanal waa fédération bi. Suñu jëwriñ duñ ko fàtte, suñu Waly Ngom, ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax. Xam naa dafay mel ni lépp moom la, moom ak jëwriñ Mohamed, jëwriñ Babacar, jëwriñ Dame Niass, jëwriñ Maguette Sall, Mbour, Babacar, ñëpp rek. Waaw, ñëpp rek. Xaj na ku lim da ngay juum, te daanaka jarut ñuy lim, ndax kenn koo ci gis ci ñun rek mën naa wecci moromam fii ci waañ wi. Kenn koo ci gis mën naa wecci moromam ci waañ wi. Waaw, loolu mooy li nga xamante ne nii moom lañ ci doon sànniwaat.
Waaw, soxna Ndumbe, ginnaaw bi ñu la nuyoo, bàyyi la ak bokkelee seetaan ci Sekhawgui TV, yow nga bokk ci Yaay Faalu sëñ Serif yi Mbàkke yi, ñu fekk la fii tamit nga nekk ci waañ wi, ànd koog yenn soxna yi, ànd koog mbokki taalibe di liggéey. Ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Ah, macha Allah, sant rek. Bés bi moom ne la ñuy wax rek bésu sëñ Fallou la. Bésu sëñ Fall nii rek lay mel, te ki ñu àndal tamit dafa ànd ak ñun ba ñuy nekk xale ba léegi. Li mu yàgg di wax rek, ñun ñooy daayira daanaka bi njëkk a jokkoo ci moom, daayira Géejawaay biñ koy sos, man mi maa ko sos, ma nekkoon jëwriñ bi. Lépp lu ñu mel ak lépp lu ñu am moom la. Li ñu wax Balla ay saburi jiitalul kenn, te loolu rek la mës di wax: du ma jiital kenn teg leen seen ginnaaw, yéen maa leen nàmpatal ngeen nekk ay xale. Ñun sëñ Chérif mënuñu ko fay, dañ koy ñaanal Balla ay sa mu yàgg fi te wér, te xam ne yàgg fi rek mooy suñu njariñ ci ñun. Waaw, nu ñu mel moom la, lu ñu am moom la. Mbàkke, ni ñu wax rek sëñ Fallooy baayam nag. Waaw, mu yëg ñu lool, fonk ñu lool. Waaw, lu mu ñëw itam jiital ñu, te ñun ñoo waroon topp ci ginnaaw, waaye moo jël lépp teg suñu kaw, dëgg lépp. Waaw, mënuñu ko fay.
Ban yokkute nga gis ci bis bi par rapport ak daaw?
Ah, macha Allah, comme 3 at a ngi nag, 2 at yëpp màggaluñu ndax Covid bi. Waaw, mais bi ñuy defee il y a 2 ans, macha Allah, avancement rek. Yoon sëñ Touba nag moom ak yoon sëñ Fall amul tànki gannaaw, tànki kanam rek, avancement ca kaw ca kanam. Li ñu fi gis, changement yi bari na, nouveauté yi bari na, macha Allah, kontaan nañu bés bi. Waaw, lépp bés lépp lépp mat na Mbàkke, lépp mat na, lépp a ngi fi Mbàkke, ñu ngi leen di ñaanal.
Mais leneen li ma bëggoon a laaj rek, mu mel ni dama laa gis ci wàllu soose ak yu ni mel, te lii aussi bokk ci li gën a naqaree organisé. Léegi ban organisation ngeen ci jël ba nga xamante ne maanaam xalaat ngeen ne tamit yëf yi du manqué, en même temps gan ñi ñëw ak yu ni mel?
Waaw, lépp nag xam nga ci jàngal la rek. Boo defee daaw gis mu kii rek, bu renee nga daal di soppi. Mais li ñuy def moom, ah, suñu tante Khady moom moo koy gérer, tax xam na quantité beeg yëpp, mais lépp dana jaar yoon bu soobee Yàlla. Mu ni mu koy defaree ni moom mooy jëwriñoo, waaw, mooy jëwriñ bi daal ci kii. Moom xam na quantité, ñun dañoo ñëw di ko jàppale, mu di ko def defin bu baax it, mu doy ñu ci lool nag, ñu topp ci ginnaaw muy defar lépp ba mu baax, macha Allah. Waaw, macha Allah, lépp mat na.
Waaw, dañu indi nag gën, dañoo jënd gën gu bees jàkk indaale. Waaw, mu wax
ci wàllu gën geeg jambin beeg yu ni mel. Ndax njambin mi dafa am yoonam déet?
Waaw, jamb dafa laaj, ndax jamb da war a ànd ak caf ko ak saf-saf. Ñu am gënn gu bees tàq te gënn gu bees day saf. Am bagage yu bees tàq te yëpp day saf. Yëpp daal mbiru sëñ bi la te day saf sap. Macha Allah, ñu ngi ñaan daal cant ak ngërëm ñeel na waa fédération bi yëpp. Sëñ bi nag moom ñu ngi koy bàyyeeg bo baayam ak suñu borom. Mënumaa wax nag loolu la.
Ayca, mi ngi noonu. Tawfeex. Ah, fee faaw ñu dem fa kat.
Waaw, ayca, bismillah, bismillah yow.
Waaw mbokk yi, ñu ngi waat fii ba tey rek ci waañu fi nga xamante ne moom moo di waa fédération Ahbabi, waaye tamit lépp ci ndigalu Serigne Serif Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Ibnu Khadim Rasoul. Gis ne bi fi ñu jógee léegi, ñu ngi waat fii ni nga xamante ne ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo seere wàllum ginaar geeg yu ni mel. Gis nga sama tante.
Roof ñi ñoom roof lañ
waaw, féetewoo. Ñoo ci roof geeg yu ni mel. Waaw, di ko dëggee nii. Soxna si, lan ngay wax ci bis bi ak dëbbin beeg yu ni mel? Sigil tuuti.
Yée, ma ñëw.
Ku ne am nga sëriñ, waaye sëriñ Fallu moom sëriñ yi ñëpp.
Dëgg la.
Moo waral kóllëre ñu ñëw fii di barkeelu tey ji ci bés bi. Waaw, fas yéene defar ginaar yi rek ci wàllu reer bi la jëm. Di ñaanal ci sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér. Parce que nag ku am kóllëre la. Ku baax la, ku woyof la. Waroon na ni sa woyof lool. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi wér. Te xam ne mu fi yàgg te wér rek suñu njëriñ la ñun ñëpp. Di ko ñaan ci barke maam, barke waajuram. Di sant bu baax, di sant ñëpp nag.
Waaw, mu mel ni tamit wàllu roofeeg yu ni mel moom maîtrise la laaj, ndax du ngeen roof ba mu yàgg mu manqué wala yu ni mel?
Waaw, maîtrise la. Moo tax daal dara du ci manqué. Lépp dina mat incha Allah. Dana ko roof na mu waree. Saaf ko na mu waree, lakk ko na mu waree.
Ginaar yi daa mel ginaar Ah?
ko na mu waree. Waaw, ma ne ko bernde ko na mu waree.
Ak saa yi.
Incha Allah.
Ginaar yi daf may niru ginaar yu tëb sàkket, ndax yëpp bokk nañ leen di roof am déet? Ayca, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Ne ko ginaar yi daf maa niru ginaar yu tëb sàkket.
Nañ dem tay gaaw.
Ndeysaan. Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi waat fii ba tey ci biir waañu waa fédération Ahbabi. Ñu nekkaat nag ci beneen pàcc encore, comme ni leen ko waxee woon, ndax mën naa ni ay pàcc pàcc la, pàcc bu ci nekk ak la nga géré. Gis ngeen leen ñoom fii nii ci liggéey bu am solo bii. Ndeysaan, ñu jàppoo ñoom xareeg yu ni mel, mel ni ca mbisi ba. Nu ñu koy waxee nga ni dama ko bëgg ba mënuma tur bi dëgg-dëgg. Bi ma gisee ngeen jàppoo ko, daf may fàttali temps booy Guuta Mbaay. Sama yaram dafa daw, barke yonent bi. Soxna Penda Diop, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak Xew gi TV. Lan ngay wax ci bis bi?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen sant. Bis bi nag dañoo kontaan, kontaan nañ torop. Waaw, ndax bis sëñ Fallou la, lu ci waay def rek doyut. Moo tax ñu ngi nii ci waañ bi, kontaan torop. Waaw, Penda Jëmu Sëriñ Babacar, bëgg sëñ Fallou, nekk taalibe sëñ Serif, gis nga ko nii. Waaw, maa nekk nii. Mais bis bi daal kontaan nañ torop, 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 torop. Waaw, ñoo ngi ñaan nag lépp lu fi waay mën ren rek, bu déwénee yàlla na nga mën lu ko ëpp ci barke yonent bi. Kontaan nañ lool, macha Allah. Waa kër sëñ Serif, mention spéciale daal, lépp baax na.
Mais soxna Penda, dañoo ñëw fekk leen ci liggéey bu am solo. Te lii tamit yaakaar naa du n'importe quel moom moo ko mën a def.
Déedéet.
Xam-xam la laaj wala maîtrise la laaj wala nu mu demee?
Waa, laaj na xam-xam, laaj na maîtrise, ndax ñu bëree koy def te duñ ko daal réglé. Moo tax daal ñu jaglee ñu ko nii waa Ahbabi. Bëri na nag kër yooyu dem te duñ ko defar. Fii daal Ahbabi daal a ngi mooy waaj. Waaw, Ahbabi daal ay waaj. Waaw.
Ak waaw, wallaay ndeysaan. Wallaay, wallaay ndeysaan. Waaw. Pour mu ñëw. Pour jumaa jàngee wala?
Waaw, non, fële.
Waaw, yow yaay suñu borom kër nag, yow tamit nag.
Téléphone
Yow yaay suñu borom kër. Lu ñu mën yéen a tax. Yow tamit introsé ma normal.
Waaw, yow waxal rek ci bis bi, waxal ci bis bi, loo ci wax ak loo ci wax.
Oh. Xaaral, xaaral ci yonent bi di sant suñu sëriñ, sëñ Sëriñ Fanta Madi.
Doomu sëñ Fallou Mbacke, di sant suñu borom kër yi, suñu borom kër yi nga xam ne ñoom ñoo ñu booleeg sëñ Sërif, muy nit ku baax, nit ku yiw, nit ku am ngor, nit ku am teraanga. Sëñ Sërif, yàlla na fi yàgg te wér, te ku ko wax yàlla nga fi yàgg te wér. Waaw, lii nag macha Allah entrée la rek, affaire baa ngi ñëw. Waaw, ñu ay waay jàppale ma, lii entrée la rek, kii baa ngi ñëw, dal leen jàmm gaa ngi ñëw. Waaw, ndax macha Allah waa Ahbaabi bu Géejawaay ñoo fi nekk, ànd feeg seeni yeneen daayira yu fi nekk. Wax dëgg Yàlla ñu am ngor lool, am teraanga, booloo, parce que booy seet sax danga naan fii waa Dakar rek a fi nekk, waaye ñun ñëpp a booloo. Am na ñoo xam ne Kaolack lañ dëkk, am ñoo xam ne Gandiaye, am ñoo xam ne Ndar, am ñoo xam ne Touba, waaye macha Allah dafa mel ni ñun ñëpp Géejawaay lañ dëkk. Loolu yëpp tamit ñoo ngi ciy sant Yàlla, di sant tamit suñu sëriñ bi ñu tette ci loolu ba ñu mën a surtout ñu mën a supporter ñeneen. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Lii nga doon laaj nii nag sànq la ngaa laaj ne monsieur bi ba xam lii nit da koy jàng wala non non. Tubaarkàlla macha Allah, ñun waa Ahbaabi lii lañ xam: teraanga ak terle ak bernde, teraanga, terle, bernde. Ñun waa Ahbaabi lii lañu xam, ci lii la ñuy dox, amul dara luñ ci jàngaani, lii sunuy yëf la rek. Tubaarkàlla macha Allah, yàlla na Yàlla yokk jàmm waa kay xéewal.